Ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la fay.
Di la ziar ci appel bi ñu jógee.
Di sant borom ñaari jabar yi bu baax, di leen gërëm.
Moom loolu.
Maa ngi sant borom ñaari jabar yi, di leen gërëm. Ndax Madoune sunu kilifa la, sunu lépp la. Kon bu amee ñaari soxna, dañuy kontaan ñun. Yàlla ko Yàlla jàppale, muy nit ku baax. Yàlla jubale ak ay soxnaam ci barke Seydina Mouhamed. Yow Baye Sall, yow moom man maa wax si yow. Waaw.
Ndax ñoon dina topp na mbir, ndax dina am ñaari jabar?
Non, ay jullit lañ, am naa droit takk ba ñeenti jabar, mais su ma àdduna moom choisir ma loolu quoi. Man deux femmes laa choisir, jeex na. Choisir ma ay ñeenti jabar yooyu bu njëkkoon loon ay sunuy maam, sunuy maamaati maam, mais yooyu xew na léegi. Jamono laajatu loolu quoi. Xeetu Seydina Mohamed la bëggoon a yokku, mais léegi xeetu moom macha Allah yokku na bu baax. Waaw, léegi nag gars yi nañu am ci ay deux rek baax na, wala benn bu dëgër jeex na quoi.
Te sa benn bi dëgër na.
Ah.
Benn bi dëgër.
Non, suma jabar macha Allah, wax dëgg Yàlla, mais moom moom may ñaareel sax.
Moo la koy may.
Waaw, waxtaan nañ ba pare, loolu demee na boor.
Ma gis nga jógee sa combat xoyantaan, nga jëlaat beneen combat sa diggante ak Zarko.
Sama diggante Zarko ne ñaa ngi wax rek de, Zarko ba léegi daa bëgg a daw combat bi, taxawul de.
Taxawul.
Sama combat maam moom sa coronavirus ba taxawul, corona ba la taxawoon. Yaa ngi dégg, moo amoon ay problème, man ma jël xoyantaan, moom mu jël mbay guy yi. Bu mu jeexee moo gët la day àggali contrat yi ak ñun, mais kenn ko la jox ndàmpaay pour nga bëre. Man d'accord naa ak ñoom ba pare. Zarko nag moom moo d'accord agul.
Ah, d'accord agul.
Na ñëw bëre, day roy làmmiñ rek, na ñëw. Yaakaar naa combat bi na yàqoo feneen fudul si moom.
Damaa mel damaa gis ngeen def face to face yéen ñaar.
Non, loolu du face to face. Radisson lan demoon pour waxtaan quoi, pour ñu xool ñun trouver ñun waxtaanee ba combat bi continuer. Loolu la woon quoi, mais du woon ay jàkkaarloo, du woon dara. Léegi nag foofu nag xam naa affaire yi tàng, mu ñibbi rek, yaram wi laaj mu bëgg a daw.
Daa bëgg a yàq lamb.
Mais day bëre ci nii wala ci naa far fos moo lekkoon avance sa corona ba day bëre. Man pare naa.
Loo koy wax?
Lu ma koy wax, na dem liggéey bu baax ak ay mbokkaam. Man pare naa, toujours pare. Te combat bi da nga def combat un mois wala benn semaine baax na, ay combat 2 mois, 3 mois baaxul. Nañu gars yi waa ngi tadi loolu la quoi.
Dama gis combat bi nga xam moo diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ñu ne des na 15 jours, ñu ne Modou Lo dafa blessé.
Man daal li ma wax sama mbokki mbër, ku ci préparé combat ba mu des semaine wala 2 semaine, na nga xool ni ngay travailler. Loo amuloon ci weer yi la mënoo ko am ci 2 semaine wala benn semaine, mën na ne. Na ko ay bàyyi yooyu du xool ni travailler bi bañ a gaañ seen bopp. Man du ma préparé combat ba mu des une semaine, 2 semaine, may dem des soit wala may flexionner poids wala may def lu may gaañ, du ma ko def. Da nga war a récupérer bu baax, lekk ba suur, tëdd nelaw, récupérer. Modou Lo nag, Yàlla ak Yàlla defal wér, mu dellu soit ñëw bëri si Ama Baldé quoi, ndax champion la. Yàlla def na mu roi des arènes. Ama Baldé xale la, bëgg na roi des arènes bi. Yàlla na Yàlla jàppale ñoom ñaar ñëpp. Modou Lo, Yàlla may ko wér, mu dellu soit ñu bëri ñoom ñaar si jàmm ak salaam quoi.
Day fàttaliku keroog ba ñu jàkkaarloo Mbour, ba ngay taxaw ci kanam Ama Baldé ne ko taxaw bi ba kenn laal la.
Non, loolu passé na, ndax Ama Baldé, yaa ngi dégg, Pikine ak Thiaroye benn la, Thiaroye, Parcelles, Pikine yëpp benn lan quoi. Xam nga sama rakk la, suma lépp la. Kon nag bu ñëwee Mbour, gars yi dañ ko néewal doole, man ne fa di magam. Su ma deful loolu du ma gor, ndax bu fekkoon tey Jules Baldé dafaa ne ñi may néewal doole, li ma ko defal la ma Jules Baldé defal, loolu la quoi. Mais dara, sport la. Modou Lo ak ñun ñoo bokk ndey ak baay ñëpp, loolu la quoi.
Jërëjëf. Ndione, damaa gis nga yor 4x4 bu tooy xëpp. 4x4 fu mu jógee? Mbër yëpp sa ñaan ci gën a nangu. Daan nga xoyantaan, jël roi des arènes Gambie, ñu may la 4x4 bees tax.
Waaw, dañuy sant Yàlla suñu borom, ndax sama combat xoyantaan, combat Sénégal Gambie la woon. Ndam bi moom moo ko Sénégal yëpp ñoo ko moom, mais maa xoyantaan ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal ak Gambie benn la. Mais nag suma papa, suma kilifa Tahirou Sarr, li may defal oto moo si gën a ndaw. Nit ñi ay oto la ñuy wax 4x4, may nekk 4x4, may nekk nangam. Tahirou li ma defal du morom ay 4x4 yi. Mais Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko, téye na ma comme doom bu mu jur, comme ni def Mouhamed doomam taam la ma def.
Lan nga ko ji ba teraanga ju ne mu defal la ko?
Loolu yàgg na maag moom. Waaw, yàgg na depuis 2012 ba léegi maag moom. Waaw, 2012 ba léegi.
Mandione Fall, te li nga xam ne mooy appel bi ñu génn ci, lan nga ko dundee?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax man Seydina Limaamu laa gëm. Kon appel bu amee jàll, yaa ngi dégg, Sénégalais yëpp ñëw def ay ñaan. Kon ñaan yooyu, Yàlla na Yàlla sama borom wàcc Sénégal jàmm, wàcce ko ci àdduna bépp, ñëpp am jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed. Mais kontaan nañ trop, Yàlla na ñëpp a ñibbiwaat seen i jàmm, seen i kër si jàmm, bu kenn am benn problème ci barke Baye lay.
Jërëjëf. Mais Issa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa la fay bu baax.
Te nga ñëw gunge sa rakk Ahmed Deme.
Waaw, moo ñu war quoi. Di ñaan Yàlla may ko ndam rëy. Di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci réew mi. Parce que jàmm rek moom solo, yëpp jàmm ko waral. Di ñaan guerre moom tam Yàlla def jàmm. Te jàmm rek moom solo quoi. Di nuyu sama gars yi, sama grand frère Khadim ak Ousmane Diop ak sama rakk Ndione ak di nuyu mbëri Thiaré yëpp, di leen ñaan Yàlla dafa leen yëkk ci kaw kaw.
Issa, fan la toll ci wàllu làmb?
Non, pour l'instant yi moom damaa ne sama ruq daal may defaru quoi, su paree rek dinaa ñëw incha Allah.
Nga ne pour l'instant?
Daa war na ci ruq dafa am defaru. Su ma waree ñëw dinaa ñëw incha Allah.
Ku la joxoon combat pour l'instant da ngay xaar.
Ma jëluma combat instant yi. Su ma waree ñëw dinaa ñëw. Daal di togg ñëw naka yàq incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Issa, nan la gisee làmb léegi, làmb yu mag ñi damaa blessé, damaa tappale gi ci léegi? Waaw Issa, dañoo gis léegi làmb ji mbër buñ ci daan nga ne damaa gaañu wala combat di ñëw ba mu des 15 jours ñu ne dafa blessé.
Waaw, loolu moom ñàkk jom la. Man ngay nii, billaahi wallaahi, bëri naa ba taay blessé ñëw daan. Barke Alxuraan karim, yàgg naa bëri blessure ñëw bëri daan. Su la daanee da nga góore dem quoi.
Ndax mës nañ laa daan ci biir combat te kenn xamu ko?
Dama ne la yàgg naa bëri bëri blessure daan faa ma daanu damay muñ dem noppi. Ak xam nga maa bëri nii bii passé nii pare ma 2 mois ni sama préparé ko 8 ans da nga may préparé 2 mois, mais dama boole mu nekk na muñ mais ma préparé ñëw taxaw la ngay wax, mais ko 8 ans bëri 2 mois xam nga du yoon waaw.
Ndax mës ngaa bëre combat ñu daan la ba pare nga gaañu ci te kenn yëgu ko?
Bëri na.
Wax ma ci ñaar.
Non, du ma ko wax, bëri na. Man damay bëgg gaañ suñu maanaam duñ ko xam wala ma bëre si combat préparé combat dama leen koy nëbb ma bëre daan dama kenn ko xam man wéree du ma wax kenn dara.
Même soo daanoo?
Même su ma daan man mosuma gaañ wax nit sax gaañu naa dama ko kenn ko xam da laa koy téye ba wér du ma wax kenn dara.
Léegi ñu koy def lan nga leen di wax?
Loolu ñàkk jom la ak salte victoire jàmbur. Nan bàyyi yooyu buñ daangaay dama blessé rek loolu affaire ñàkk jom la. Góor da ngay gore su la daanee mu ñëw xam ne Yàlla moo fi ne mooy moo la may day xañ kii àdduna noonu la quoi, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Waaw, man su ma daanoo mit yàgg naa daa muy neex su daan damay muñ.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf. Thiaroye pour boole woon jafe la, jafe la trop. Yow nga fexe ba boole xale yi ñi ñu doon benn. Yàlla def di la ci may ay ndam, nan nga def ba def trouvé loolu?
Waaw, trouvé bi mooy ñun Xaadimu Rasuul lañ ma tuddee. Li ñuy def rek mooy jéggale tey muñ. Te Caaroy boo fekkee da ngaa yéene say rakk jàmm, da ngaa war a boole la neex ak la naqari yëpp nga doon basak ñuy jaar sa kaw. Te tey bu ma koy trouvé wu loolu yomb na lool ci man. Xam nga tey Njoon moo dawal otoom yëpp Ousmane Diop yëpp Issa Pouye indi ma indi ñu stade bi fii moo ñëw ba suñu kër jël si ma. Xam nga loolu dafa neex. Xam nga tey Reug Reug day préparé pour dem États-Unis, mais ñëwoon na tey suba kër amee dem. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko voyage jàmm. Mais tey Zal booy bi nañ ko déglu. Su xeexu su bëreewul ñu dem bëre seeg moom, su xeexul ñu dem xeex seeg moom.
Ndax xam nga Jackson?
Xam naa ko baax. Dama ne kuy jàpp jaan doo faale jiit. Xam nga tey Jackson xam nañ ko, ndaamal ak njool. Ndaama ak njool nag tactique moo koy bëre. Xam nga tactique bu koy bëre nag Yàlla def na ko suñu bopp. Bu arbitre soufflé dañ ko may nag sens. May sens bi mooy déglu ko. Suñ ko dégloo su ñëwee comme moom dañ ko may sens. Kon moo war a wut si. Xam nga amee dem heure bi ay Alioune Seye 2 wala ñeneen lañ ko wax. C'est que dañu bëri dañu bëgg a sauver année blanche am rek la ñuy bañ. Mais moo tax ñu jël Jackson. Kon nag Jackson nag bu fekkee li nekk ci ñun mi ngi ci ñoom. Lamb ji du gaaw du yàgg.
Dama gis Reug Reug barki demoo Ndiaye mu daan fii guy gi. Jël bu rëy mu dëkk Lac de Guiers, Lac de Guiers na ko jaar fi say morom jaar wala pourvoir ba pare.
Mais fan lay pourvoir ti?
Waaw.
Ku daal Elton. Moom daa Elton palmarès. Ku daal Elton. Daan guy gi. Ah wax dëgg Yàlla daan Gris 2. Waaye wax dëgg Yàlla nag na bàyyi waxe ragal yi nag.
Loo koy wax yow?
Moom bu fekkee jël nañu. Bu yeboo mu défendre, bu bëreewul ñun dañuy bëre daan si xeex ak moom dañ koy jàpp. Su bëree dañuy bëre ak moom far force. Su xeexul dañuy xeex ak moom far force. Billahi wallahi bu jëlee avance bi.
Kon Lac de Guiers la mu daan def fii di arrière wala muy défendre du ko am.
Du ko am ci biir bu taxawee. Fu mu nekk ñu fekk ko fa nañu jël. Barke Serigne Touba Mbacké man maa la wax lii du waxantuuma nag. Su bëree ñu fekk si bëree ñu bëree ak moom, su bëreewul ñu fekk si ko jàpp ko daan.
Comme que boobu mooy plan A bi, plan B bi kan la?
Plan B bi nag Sa Thiès.
Waaw. Kon ba léegi gaal gaa ngi biir géej
waay. Géej comme na ma defoon buntu Pikine rek. Waaw.
Kon daal da ngaa jël gaal gi jox ko Reug Reug mu yóbbu ko biir géej waay.
Non, léegi gaal gi da koo gérer costé ko Géejawaay. Ñaari yéegagum nañ ci. Mu des ñaata?
Ah bari na kon dal ma dégg.
Des na kan?
Kan?
Lac de Guiers. Sa Thiès. Ak magam.
Kii mag ji.
Balla Gaye.
Yaa yóbbu xale Balla Gaye, Balla Gaye du ñoo xam ñebe de.
Mais Zal yow yaa ma gën a xam mbër. Xam nga ne ñun mbër lañ yor, Yàlla ñu la lefal cat rek. Yàgg bawul dara. Ñi fi doon nëbbu yëpp nañ leen fekk. Gars yi dañoo commencé noyé. Ñi ci kaw dañoo commencé noyé, kilim yee leen jàpp ak lekk yu neex yi dañoo commencé noyé. Te ñun xool mbeexum géej la ñuy entraîné. Ci géej gi la ñuy entraîné, naan ci ndoxum géej gi ñëw bëri daan ñibbi.
Thiaroye ndax mas na am roi des arènes?
Non, musu ko am nag.
Ci kan nga ko yaakaar?
Non, yaakaar nañ ko ci Reug Reug.
Xam nga, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Yaakaar nañ ko ci xale yi jóg. Xam nga, ñun lépp lu ñu naqari woon ci làmb rek ak lépp lu ñu doon dal ci làmb, dinañ fexe ba du dal Tyson, du dal Reug Reug ak xale yi nga xamante ni ñoo leen encadré. Suñu bakkeen bi lañ ci teg. Roi bi dañ koy téye far force ci kattanu Yàlla. Xanaa ñu bañ a bëre ak ñun. Sarax ndongo daal war mu tibb ak dooleem.
Maa la wax léegi li nga xam ne moom moo mën a fakastal Reug Reug ba du nekk roi des arènes, lan la war a doon?
Xam nañ ko bu baax te duñ ko wax. Ñu ngi ko ciy conseillé, di ko ci jàppale. Boo dee seet communication am sax, dañ ko ci doon suruxal. Lépp dañ ko ci waxtaan ak moom. Li ci kanam nag, li ci kanam rawuli bët. Waaw.
Looy conseillé waa Thiaroye pour ñu jàppale Reug Reug?
Waaw, li ma leen conseillé mooy ñu booloo nekk benn. Comme ni ñu nekkee ci ginnaaw mbër yëpp, ñu doon benn. Mbooloo mooy doole. Suñu maire bu bees bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu jàppale ay doomam. Maire fa nekkoon nag jàppale ñu, Yàlla jëlee na ko fa. Ñu ngi sant Yàlla. Maire bi fa Yàlla teg. Wax dëgg Yàlla moom, xanaa xamu ne maire bi fa nekkoon nii, su gañe woon, ay yat lañ koy fekk foofu. Ñun bëri jëloon nañ décision boobu.
Nga ni lan?
Ay yat lañ jëloon décision. Billahi.
Dafa deful dara.
15 000 la la doon jàppale, 15 000. Njoon bi muy bëreeg Modou Lo, 15 000 francs, enveloppe 15 000. Ablaye Diop, maire ginnaaw raay, ay 800 000 la daan jox Njoon te du maire am.
Gën a maire bi ñaata leen daan jox?
15 000, jëndu sax kilo mat mi ñuy toogee sax mënu ko. Moo tax fi mu ne nii bu gañe woon, wóor na Yàlla ay yat lañ ko fay fekkee, dóor ko ba pare def ko nuñ koy waxee sax. Non, kii spécial, xam nan spécial. Jëlee ko fa teg fa keneen, waaw.